Waaw soxna si, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Yow it ci koñ bi nga dëkk?
Waaw, ci koñ bi laa dëkk.
Waaw, lan nga xam ci mbirum Fallou, ndax fu mu toll nii yëf yi dem na ba nekk international?
Mbirum Fallou nag bañ ko dalee wax ak léegi yàgg na, mais boobaak léegi man génnuma. Man yaay seex lañ may woowee, damaa seex ñaari yoon.
Yaay Cheikh.
Am naa Adama ak Awa, am naa ñaañu jigéen. Keneen ku dul Fatima sax samay doom ma la gënal. Te lii may wax dama ko gëñ ci sama bakkan doom. Su nekkee amul yàlla bu ma fekkee sama njariñu njaboot. Man balaa maa màggale ba samay doom taxaw yàlla nañ dee par benn benn. Xanaa ma kon li may wax ni dëggal na ma. Boobaak léegi nag ñi ngi wax, mais waxuma ci sama gémmiñ, mais femme bi tey dafa laal fu mu warul laal, Fatima Dieng. Parce que fi may njëkkee moom nee na da daan togg añam teg ko ci kër gi. Sama yaay tibbee añam këram indi ko fii ci biir këram taaj ko fi. Loolu kan moo ko sañ? Boobu violation domicile kan moo ko sañ? Man sama yaay kër gi la dëkkoon, fii dafay luye woon, mais bi magam jëndee kër, boo taxawee nii yaa ngi jàkkaarloo benn kër gu ngande, magam jënd ko ne ko jógal fii ngay luyee dem ci kër nga dëkk fa. Xale yi jour bi ñu amee seen tante problème ba nga xam ne lekkeetuñ fa, kër gi ñu toog am na ku fiy sëy ku ñuy wax may mën a sëy. Fallou moom la ñëw, Baye Sall moo ñëw si may mën a sëy ne ko dañoo bëgg di la jox 1000 francs nga ñuy toggaaleel. May mën a sëy ne ko loolu du bañu ma ko, mais balaa ma ko def damay dem ci Soda Kandji mi ngeen xam ni keroog bi fi seen yaay jógee ci seeni loxoom, ci ay loxoom lañ leen teg. Jour boobu kii bi muy ñëw at boobu la sama seexi juddu, Soda Kandji.
Kooku mooy sa yaay.
Adama ak Awa ci lañ juddu. Kii keroog bi mu ñëwee fa la ma fekk, mu ne mais Soda man de Fallou daa ñëw ci man ne naa leen toggaalee añ. Ma ne ko balaa ma ci def dara damay dem ba ci mais Soda Kandji. Sama yaay jooy jour boobu, man mi damaa jooy. Sama yaay ne ko kenn du leen tibbaaleel, du ñu fay kenn ñu leen tibbaaleel. Jour boobu sama yaay fi mu toog mi ngi julli géey, bi mu julli géey pare daa jóg taxaw ci tali bi jënd boolam bu 2000, woo téléphone ne kii may mën a sëy soo yeggee wool ma Fallou. Fallou ñëw mu ne ko du ma dugg seen kër di fa indi añ, du ma la woo si di la jox añ, du ma yónni xale di la jox añ, ndax su ma ko defee lu fa am tante sañ na ne maa ñëw ci këram nangam ak sangam. Mais bool bi mi ngi ni tege, heure bu ma xëyee dinaa ko togg teg ko ci kër gi. Su heure añ jotee na ko Baye Zal ñëw jël si ngeen añ. Su Baye Zal añee bàyyi la, soo wàccee moom seen kër lay wàcc, soo wàccee nga añ, su ngeen paree bu la raxas booy def dara takkaat leen bool bi noonu indil ma. Te loolu Soda Kandji su ko defee ah war na ko nag, war na ko de, am na ci plein droit, ndax kii ndeyam ba muy dund ñun dañ daan tëj suñu kër gee, kër gi tëj seen kër, tan faama xëy togg ba mu doy woo ñu ñun waa koñ bi yëpp ñu ñëw lekk ba suur naan ba màndi def lu ñu neex ci kër gi. Ñetti kër yi dañoo foogoon ñu ñëpp ay géwal lañ, barki Seydina Muhammad. Ñetti kër yi dañoo foogoon ne ñetti kër yëpp ay këru géwal lañ.
Maa du loolu moo tax tante bi wax ni géwél ay géwél mu daal di.
Te ñun ay jolof-jolof lañ, mais jàmm gi ak ambiance bi ak kaf gi ak foo gi ak ree gi dem na bay waa koñ bi ñu bëri dañoo foogoon ñetti kër yi yëpp ay géwal géwal lañ, te ñii ay ñeeño lañ. Moom tanta moom tan femme yi doon sëy fii bawol bawol la, ñun ay jolof-jolof lañ, mais jàmm moo sax foofu. Ñaareel bi fi may ñëw mooy tante dama ko déglu léegi mu ne xale yi dañoo ne ci réseaux sociaux yi naan diw jox na ma nangam, diw jox na ma nangam, diw jox na ma nangam. Xanaa xamoo moom xam nga la moo ko sayloo nii, alal ji dugg ci xale yi. Xale yi da leen doon yàq, sëñ Fallou defar leen ci weeram bi. Moom dafa jëloon décision pour toroxal xale yi, yàlla fëgg bopp xale yi ba àddina ñëpp gis leen. Loolu moo ko sayloo femme bi. Loolu femme bi tey suba ak jàmm mën nañ laa woo ne la dee na, parce que lii xale yi am nii buñ sañoon du ko am. Moom lii tey jii xam nga ci la la ko bëggoon, xale yi ñëpp nekk prison mbaa ñëpp ne ca bàmmeel ya. Mais lii am tey jii àddina wërngal këpp, Sénégal wërngal këpp taxaw di xeexal doomu aadama boo xam ne xamoo ko. Yow fi nga toog nii kan moo la fi indi? Fallou. Kañ nga xam Fallou? Coow li moo la booleeg Fallou, keneen ak keneen noonu. Xoolal tante na tari suratul muñ te xam ne moom nee na doomu nit ku yiw la, doomu nit ku baax la, yàlla moo def ci moom yiw, yàlla moo def ci moom baax. Lan lay say? Lu muy yuuxu? Lan lay say? Kon lan lay yuuxu? E xale dañuy tekki de, xale yi même bu dul seen studio papa bi sax dañuy tekki, ndax seen ndey liggéeyal na leen ko fi. Moom nag yàllaa ko nattu, ndax moom ay doomam buñ la rombee di jàngee saag yi ñuy wékkoo boo ko joxee defar ko daal yi bëgguñu ko. Moom bu la rombee ba ma ko xamee ba néegi ni musuma koo gis man mu sol vaal bu dëgër wala vax bu dëgër, ndax talu dara lu dul sëriñ gàllaaj cummikaay. Fi may daanelee nag moo fin fa tëjee fa kàmb gi mooy lan? Ñun ay restaurant kat lañ, 5 heures du matin la ñu yeewu, chauffeur taximan bi ñu yóbbu Fekk na ko ñaari yoon ci sereba yoon bii muy sangu. Kooku wàcc ne ko sa nangamtaan bii mënu ci man dara, àddina bépp tëdd nga ne ci mbedd yi di sangu, sa jëkkër yore la sa leket. Tante mënut a wax ba baax ndax moom judduwut ci famille bu baax, xeetam nii lañ mel. Njëkkoon naa am jëkkër, jëkkëram moo ëppoon paa bi xaalis, ëppoon ko alal, ëppoon ko xaalis, ëppoon koy kër, ëppoon koy oto, ëppoon koy bain. Mais xoolal, kooku doomi séeréer la, balaa nga dox ci kawam dox ci sa kaw. Keroog ba mu ko bëggee tàqaleek rakkam, ndeyam dee, baayam dee, camion la ko gaareel ne ko jëlal loo fi am, lu ma la jëndal ak loo fi indi lépp may naa la ko, jëlal yóbbu, wasalaam.